Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Goxe ak ca Embarcadère, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, nit ñi dem ak di jóge Gorée di dund njàqare saa su ne. Li koy waral mooy chaloupe buy panne. Démb moo ci mujj ak chaloupe bi di Kumba Castel. Askan wi di ñaan kilifa yi sàkk ci pexe laata jëy di xew. Garab gi di insuline manqué jamono ji ci pharmacie yi, mu jural jafe-jafe nit ñi amee diabète. Kuréel gi ëmb pharmacien ci Sénégal xam na ne sax ne noppi nañu pour defar insuline bu boo xamante ne fii ci biir réew mi kon lañ koy defaree. Korité suba wala gannaaw suba lay doon ci Sénégal. Commission bi tey jii lay daje ngir séntu bu njëkk, naka noonu tam Coordination des musulmans du Sénégal. Tey di bés bi ni jagleel taalibe yi ci Sénégal. Taalibe yi nag ne xus ci mbedd yi di yalwaan waxtu wu ne. Reportage Nafissatou Sylla ci xibaar yi. Naka noonu tam mbir moomu la ñuy waxtaane tey jii ci gis-gis. Laata loolu kon daañu ànd ak yéen ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum chaloupe bi daw diggante Dakar ak Gorée. Démb ñu ngi leen ko doon wax mu panoon ay waxtu waxtu. Ñi nga xam te ne ñoo waroon a tukki daal di taxaw nekk ci njàqare, tax sax ba ñi nga xam te ni ñooy faral di dem di ci Gorée ne nag loolu dugguleet day faral di am. Ñu bëgg nag kilifa yi jóg ci laata leneen di ci xew. Reportage ci embarcadère bu Ndakaaru, Umu Kalsum li.
10 waxtu jot na fi ci embarcadère bu Ndakaaru. Ay nit nag toog ca biir chaloupe ba ngir rek wutali île bu Gorée. Ndey Ba di ab commerçante ngi xaar beneen chaloupe bi gannaaw ba mu tardé chaloupe bu 10 heures bi. Mu ñu xamal ni di démb dafa toog ay waxtu ci ëtt embarcadère bi ngir rek xaar chaloupe bu ko mën a yóbbu fële ca Gorée. Di ko waroon rek di benn ci chaloupe bi moom moo paanoon ci géej gi.
Wóorul de, wóorul dara. Billaahi, dem ak sama koor gi dem ñu ngi koy wax fii ci biir kii bi naan ñu ngi fàttali ko batalu Joola ni leen doon def di wax ci affaire yi muy loolu li tant que deful jéyee Gorée kon état bi du jóg. Sonn nañ ci la ñuy liggéey. Xam nga tubaab bu ñëwee war na mën a garder une bonne image fii suñu dëkk, waaye démb dañ doon wax du n'importe quoi. Élèves Sacré-Cœur yi ñoom ñoo ñëw bi ñu defee annonce bi ne chaloupe bi dana am retard. Affaire yi xale dañ doon def wuu. Et c'est la première fois ma gis loolu. Chaloupe bi muy traîner la dafa yàgg. Nañu état bi dimbali.
Momar Diallo, liggéeyam di wanele touriste yi île bu Gorée. Saa su nekk nag day faral di jaabante diggante Ndakaaru île bi. Mu ñu xamal ne démb mënutu woon yegsi fii ci Ndakaaru, li ko waral di jafe-jafe yi amoon ci bateau bi.
Démb au début fii la paane ci bunt bi, parce que on avait pris première chaloupe bi lañ doon beer, ñu def essai, mënul dox. Gars yi wàcc, ñu indi Kumba Castel. Ñu jëlee Kumba Castel nag, commencé am ay problème encore, mais après ñoom tamit parvenir nañ ba maîtriser ko par mu dem quoi. Problème bi nag mooy bi ñu demee ba Gorée pour ñëwaat aussi problème la woon. Il a peiné même à retourner. Waaw, c'est récurrent moom, dëgg Yàlla. Daanaka démb nag moom xaw nañoo am ay problème yu bari sax. Boo toogee ci ginnaaw moom day mel ni ci matt nga nekk moom, day saxaar ak doole. Gaal gi day dem ba ci digg bi sax di delluwaat ginnaaw te wóorul. État bi nag nga mënee saafara nu mu mën a gaawee daal moo gën.
Buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñuy faral di jël chaloupe bi, yenn jafe-jafe yi dina faral di am ci axe Dakar Gorée bi. Loolu tax ñu war a taxaw ci lu nu mel, ndax mën naa indi jafe-jafe bu rëy ci wàllum kaaraange gi.
Mu Kalsum li ki nga xam te ne nag moo jiite liaison maritime Dakar Gorée ca port, nga xam te ne ñoom leen dénk chaloupe bi dox wi daw diggante Dakar ak Gorée, Massata Fall, moom nag digg ne dina addu ci mbir moomu ci waxtu yi di ñëw. Wax ci beneen dëkk boo xam te ne ndox da ko wër di Kafountine fële ca Casamance. Foofa nag ñi nga xam te ni ñooy askan wa dañuy am jafe-jafe bu ñu raw wala rawale malade, rawatina nag jigéen ñoo xam te ne dañoo toll ci diggante. Tax sax ba am nañu nag léegi benn gaal boo xam te ne ambulance lay doon, ñu doon ko nag dalloo. Maire ba nag profité ci ngir sàkku poste de santé ba fa nekk ñu def ko centre de santé. Leeral yeeg Lamine Ba.
Ñi dëkkee ci île yi ci Casamance, rawatina fa nga xam ne moo di Kafountine, coono bu metti la ñuy dund, rawatina ci li nga xam ne jëm na ci wàllu paj mi. Foofee nag soxna yi nga xam ne ñu ngay matu wala yeneen malade yi nga xam ne dañu am soxla bu jàmp, daanaka boo seetloo ngir ñu rawale leen jafe-jafe bu tar la. Loolu infirmier chef de poste bu Kafountine di Bourama Fabouré di ko dëggal.
Jafe-jafe yooyu ñu ngi koy jànkonte ci jigéen ñi nga xam ne jigéen ñu wérul. Visite moom da nga koy programmer, mais wasin doo ko mën a programmer, donc mun na la dal guddi, donc mu dal la aussi moment yi nga xam ne kenn nekkul foofu. Yooyu yëpp ay jafe-jafe yi nga xam ne moom population bi ñu ngi koy dund.
Ngir wàllu leen ci jafe-jafe yi tar yooyu nga xam ne ñoo ngi koy dund, am na ab partenaire bi nga xam ne jagleel na leen benn gaal bi nga xam ne ambulance la daanaka. ONG bi nag tas nii lay wuyoo, waaye nee nañu li weesu li nga xam ne moo di ambulance pirogue boobee, li ñu bëgg mooy tabax li nga xam ne moo di ay hôpital ak ay maternité ci île yi ngir ñu wàññi bu baax a baax li nga xam ne moo di rawale bi. Paul Niki Manga Moo ngi bokk ci ONG boobee.
Programme bi, c'est pour yombalal accès soins population yi. Sa gis nañ ne îles yi dafa enclavé te yu bëri jumtukaay yu bëri amu fa. Projet bi dina dérouler ci at bi, mais dinañ tabax ay case de santé, ñaari case de santé ci îles yi, ñaari maternité.
Maire bu Kafountine nga xam ne teewee na ndaje boobee jot naa yëkkati ay kaddu rafetlu li nga xam ne jot nañ ko léegi mu jëm ci wàllu jàppale leen ci wàllu paj mi, waaye nee na am na solution bi nga xam ne moom moo jàmp jamono ji. David Diatta.
Ku xam Kafountine nag xam na ne dëkk la buy màgg bés bu set. Tey buñ ko xaymaa ci doomi aadama yi ñu xayma bokkul ak ñu xam ëpp mat na, c'est plus de 40 000 habitants. En plus de loolu, koom-koom bi ak nit ñi fiy daje dafay am problème santé publique. Ay poste de santé rek ñoo fi nekk te war na am centre de santé.
Askan wi nga xam ne baaxee nañ leen pirogue ambulance bi, ñu bëri ñëw nañ teewee ndaje bi nga xam ne ñoo ngi ci doon daloo pirogue ambulance boobee. Jot nañ faa yëkkati ay kàddu nag ne bëgg nañu ki nga xam ne moo di ministre de la santé mu bàyyi leen xel bu baax a baax. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, ki nga xam te ne mooy maire bu Kafountine, profité ci ndaje boobu ngir yëkkati kaddu di sàkku nag ñu daal di càmbar mbirum équipement yoo xam te ne dañ ko waroon jagleel centre de santé ba ni koppar yoo xam te ne toll na ci 100 million, waaye ba léegi gis ñu ci dara. Tax sax muy sàkku ci kuréel yi mu ni IGE wala Cour des comptes daal di xool mbir yi na mu demee. Moom nag ñu ngi ci tuumaal mooy ñi nga xam te ne ñoo yoroon maire ba. Ñu déglu maire bu Kafountine, David Diatta, ci micro Lamine Ba.
Ci kaw centre de santé boobu nag tabax nañu ba léegi tabax baa ngi yàqu. Amoon problème équipement médical. Ci équipement médical boobu noonu nag am na lu ëpp 100 millions yi ñu fa investir, ba léegi boo demee doo fa gis dara, xeer rek nga fay gis. Moo tax may interpeller, may def plaidoyer pour ñu ubbi centre boobu. Aussi ñu def audit centre bi ba xam xaalis médical, nu mu tudd sax, équipement médical boobu fan la dugg ba nga xam ne ba léegi mënuñu ko, centre bi mënul dox. Ci kaw loolu nag may interpeller les autorités sanitaires au plus haut niveau, muy ministre de la santé, muy les autorités régionales, muy les autorités de l'arrondissement, au niveau du district, pour ñu dimbale ñu ci pour centre bi dox.
Mu nekkoon David Diatta di maire bu Kafountine. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak garab gi di insuline nga xam te ne ñi amee diabète dañ koy jël ndaxte mooy yemale seen suukar. Insuline nag manqué ci pharmacie yi boobaak léegi mët na weer, tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy jaaykatu garab yi ne loolu lu am la donte bëgguñu ci addu. Ñi yore feebaru diabète nag ne njàqare la ñu am, bëgg nag kilifa yi daal di jóg ci mbir moom ci nu mu gën a gaawee. Reportage Salimata Aw.
Ci ginnaaw kees bi muy jaayee, soxna si nekk ci pharmacie bi di dimbale kii ñëwoon di jënd ngir mu xam ban garab la bëgg.
Même traitement bi léegi jox ma bi bu nausée bi nag am na nausée, kon baax na.
Ñu laaj ko ci ñàkk gi nga xamante ni insuline Novomix ñàkk na ko, xalaatul sax, mu ni yëf yi dafa nekk rupture, am na lu ëpp weer.
Dañuy expliqué ni dafa nekk en rupture.
Lu ko soriwul dara, beneenu pharmacie, soxna si di ñu xamal ni garab bi ñàkk na loolu wante mënu cee sori.
Ñëpp manqué en fait, ñun am nañ la plupart, benn rek moo nekk rupture, mooy Novomix bi, mais yi si des am na rek.
Insuline warta mën a manqué ci dëkk boo xamante ni ñi fi yore diabète bari nañu loolu, xel sax mënu koo nangu. Soxna si diabétique la, muy wax ak xol bu jeex.
Instant bi kay jaaxle ak xol bu jeex laay waxee, parce que mënuma comprendre dëkk bu mel ni Sénégal ak diabète bi nu mu fi mel, que mu nekk en rupture depuis plus d'un mois, c'est lu xel mënul nangu la.
Ci noonee la nag wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wérgu yaram ñu àddu jëmale ci lu ni mel.
Je voudrais vraiment que j'arrive, parce que mënuma sax wax. Man xawma ko woon. Donc bi ma gisee ni jeex na laa woote à peu près 20 pharmacie. Si 20 pharmacie yi ma woote, ñëpp dañ ne ma ah loolu nit ñi waxee rek da ngay xam ni rupture yi yàgg na.
Insuline Novomix nekk garab boo xamante ni diabétique yi dañ koy jëfandikoo ci lu jëm ci seen wàllum faj. Ñàkk gi nag nara indi njombe bu rëy. Fi mu toll nii nag ba tey kenn mënu la yëy yàbbi ci lu tax mu manqué, ndax jaaykat yu si bëri bëgguñu see wax.
Salimata Awa, ci mbir moomu ba léegi, ñi nga xamante ne nag ñooy pharmaciens yi nekk fii ci Sénégal bootu ci kuréel gi di Association sénégalaise de l'industrie pharmaceutique, ñoom nag leneen am nañ ci pexe bu ñu leen mayee ñoom mën nañ di defar garab yooyu di insuline fii ci réew mi, su ko defee dootul manqué ci. Abdoul Aziz Sy, docteur Abdoul Aziz Cissé kon bokk ci kuréel googu, ñu déglu ko ci micro Kumba Sandiane Faye.
Pénurie insuline bi doogul am.
Léeg-léeg muy am parce que dafay am tension sur le marché. Am na kenn ci suñu membres yi muy West Afrique Pharma, ñoom dañuy defar insuline. Tey suñu defoon corrélation mbala ñu jël mesure yu demee noonu, ñoom dinañ jël seen mesure ba non seulement approvisionnement marché, mais dañuy am ay stock de sécurité nga xam ne vraiment rupture insuline dootul am. Donc ñun vraiment apporter ay solution moo ñu tax a jóg. Ñun duñu syndicat, revendiqué wuñu, wante nag vraiment suñu domaine xam nañ ko xam boo xamante ne bi te itam ay patriotes lañ, bëgg nañu Sénégal, bëgg nañu Sénégal jëm kanam. Loolu moo tax ñu bëgg a wax ak ñëpp, ñëpp am la bonne information. Suñu bàyyee ñuy compétir ak ñeneen ñi, dafay tax vraiment ñu ñàkk kàttan. Mais nag loolu taxul aussi ñu wax ne dañuy jaay PNA à n'importe quel prix. Non, non, dañuy d'accord ci ay prix. Xëy na du doon prix yi nga xamante ne bii moom la ñuy jëndee produits indiens yi wala produits chinois yi, wante dina nekk ay prix yu jaadu yi nga xamante ne bii ñoom PNA ak population dinañ ci mën a gis seen bopp, mais ñun tamit industrie pharmaceutique donc ñu gis ci suñu bopp ba mun a soqaleku, parce que loolu lañ ci jublu.
Gis suñu bopp ba soqaliku di kàddu yi Aziz Cissé, docteur Aziz Cissé, bokk ci Association sénégalaise industrie pharmaceutique, di kuréel gu ëmb ay pharmaciens yu Sénégal. Une heure tegal 11 minute ca benn tali, ñaari tali ak ca waagu ñaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Tey 20 fan ci weeru avril di bés bi ñu jagleel taalibe yi fii ci réewum Sénégal. Fii nag Sénégal, ku wax taalibe wax yalwaan. Taalibe yaa ngi ni xus ci mbedd mi waxtu mu ne dañuy yalwaan, du guddi du amul guddi amul bëccëg, saa su ne ñu ngi ci mbedd yi di yalwaan, tax sax ba ñu bëri ci askan wi di koy ñaawlu. Reportage Nafissatou Sylla.
Waaye yow yaa ngi gis xale yi mbedd mi heure guddi gi, yow man mi toog fii laajal kii.
Seetlu bi li la def ci taalibe yi te waxtu su nekk nag si géegéey mbir mi daal di koy ëlëm. Moom sax li mu gën a ragal mooy kaaraange xale yooyee.
Taalibe à tout moment, à tout instant. Te man ba may xale ba tey, man dama naan gis taalibe bu daan yalwaan suba si lay ñëw, doo ko gisaat ba la lendemain. Mais léegi à des heures yoo xam ni musuma ko woon xam ba may xale ba tey, maa ngi koy gis. Timis day passé nga gis ay taalibe si mbedd mi, guddi gi da ngay gis di génn, yow yaay mujj si di leen dàq ñibbi leen pour lan seen sécurité. Taalibe mu jug si réew, te réew mu ne am na taalibe, mais auparavant taalibe da daan ñëw le matin yalwaan wala midi bi bu dee banlieue nga jox leen añ. Mais sécurité xale yi bu ñu leen di bàyyi guddi gi ni yalwaan, ndax au delà de 20 heures xale ñëw dina may yalwaan.
Siga Gueye moom gérante multiservice la fii ci avenue Bourguiba. Li ko yéem daal bokk na ci saa su ne taalibe yi di lambar lambare ci mbedd mi.
À des heures yoo xam ne yow mi da ngay sax ragal génn, yaa ngi gis taalibe yi si mbedd, yow yaay obligé ne leen eh ñibbi leen, guddi na, pour seen sécurité. Problème mooy dañuy ànd ak ku mag léegi, ku mag jiital leen. Gisoo xale bu góor bi ànd ak xale yu ndaw yi, léegi xale yu ndaw yi day ñëw, bu mu paree mu jël xaalis bi. Léegi xale yooyu da nga leen di gis timis 8 heures, 20 heures, 21 heures, man damay tiit, waay waay dem nañ ñibbi.
Nguuru Sénégal nag jéem na lu bëri yoon ay pexe ngi jëlee xale yooye ci mbedd mi, waaye mu mel ni nag jafe na mu sotti. Mu bëri nag ñuy xalaat ni ak lu mu mënti def doyul, comme ku ci mel ni Fatou Sow wala Bamba Ndong.
Bëri na ci mbedd mi de. Gouvernement bi daal moo war a jël matuwaayam lu bëri, dem ci daara waxtaan ak ñoom. Xëy na loolu su ko defee mu tane. Waa état lu mu def daal xam naa doyul.
Gën a jàppale sëriñ daara yi. Daanaka li ñuy dundale dongo yi day xaw metti ci ñoom, ba tax na faw dongo yi génn. Ci école arabe laa jaar, nekk naa ak sëriñu daara daal metti na, faw ñu jàppale daal sëriñu daara yi. Bu jàppale sëriñu daara yi rek, ñoom sëriñu daara yi danañu jàppale xel yi.
Xeex li di taxawaaluy taalibe yi ci mbedd bi nekk na dossier bu ñu yàgg lijjanti ci Sénégal, waaye saa su ne pexe bi du jib, donte sax léeg-léeg ñu gis ni nguuru Sénégal dugal loxoom ci kër daara yi ngir indil leen ndimbal.
Nafissatou Sylla, li xale yi nekk ci mbedd yi di yelwaan tam nekk lu yitte lool ñii di waa Ndol bari Ndol Ndol, di dëkk bu nekk ca diwaanu Bambey. Ñoom nag taxaw nañu temm gi daal dakkal li ñu mel. Bëgg nañ tamit ci geneen wàllu nguur gu dimbali leen ngir am tali, su ko defee yombal dem beeg dikk bi. Babacar Diouf.
Ci dëkk yu mag yi, booy xool jigéen yu bari ndondol yi ñoom ñooy nekk ay mbindaan. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy xale yu góor yi, njaayum mbedd la ñuy jaay. Dund gi nag waa bari ndondol ne bëggatuñu ko, ba tax ñu samp seen ab marché.
Boo tax nag ñu dellu si ñu neen koy wàlli yaan sa dëkk daa tegul, loo tax ñu ne nag dañu fexe soqali marché Bari Ndondol, ndax tout tànk yi nga xam ne dañoo génn dem tey ci àll bi, ñi dem Ndakaaru, ñi dem feneen, ñu mën a liggéey ay magasin wala ñu def ay mbaar wala ñu def lépp loo xam ne mën nañ cee suturlu ba mën a toog ci seen dëkk jublu.
Marché bii de dina tax dootuñu dem ci dëkk yu mag yi di fa def liggéey yu ñàkk solo, wante tamit dina tax Ñu mën a développer seen koom dëkk.
Kon loola nekk na loo xam ne lu am njëriñ la. Gis nga jigéen ñi fi mu toll ni mbaar mi dañoo fees dell. Boo di dem mbaar yaa nga fees, ndax ñoom itam ñu yëngu ci wàllu commerce tax manqué woon na ci ñoom. Ay jigéen yu bëri ngi doon dem fii jëm Ndakaaru di fóot, di fanaan ci mbedd, wala ngay nekk ci leneen di jànkantool yu metti. Waaye boo mënee yor sa taabal sa kër di jaay, di wàcc sa kër, di gis sa njaboot di Yàlla, loolu xam naa ne ak yokkulate ak mbégte lay doon ci ñoom. Moo tax soxna yëpp kontaan nañu.
Mu di projet boo xam ne ni nag réussite am mu ngi dépendre ci ñu defar yoon woo xam ne ni dina désenclaver dëkk bi.
Dëkk bu amul yoon, bon, amul sens, dafay difficile à vivre. Donc nous lançons un appel vraiment aux autorités administratives que ñoom ñu dimbale ñu.
Ñu jógee ci dëkk yu mel ni Bakakak, Ndaalaan, Kurti, Gajak, askan wu Bari Ndondol daje woon ci seen marché bi ñu doon ubbi, ku ci nekk jënd ak jaay la la soob. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf dellu si fii ci Ndakaaru, wax lu soxal wàllum yoon ak mbirum Sitor Ndour, moom mi nga xam te ne moo nekkoon directeur di COUD. Nag démb nag chambre criminelle bu Dakar daal dina koy setal ci mbirum viol biñ ko doon toppee. Wante nag ki nga xam te ni mooy avocat xale bu jigéen boobu di soxna si nga xam te ne moo koy layool di Maître Ndeye Fatou Touré, moom nag tey ji ci suba daal di nay dugal kayit ngir appel, sàkku ñu attewaat mbir mi, ndaxte dafa gis ne mbir mi nag leeragul, yoon ndoxgal bi mu ci doxee du noonu. Moom nag Sitor Ndour ñu bàyyi ko ndax ñàkk firndeel ci liñ koy toppee. Ci audience ba nag ki procureur dafa sàkk woon ñu daan ko 10 at yoo xam te ne dafay ànd ak travaux forcés yu liggéey mu sañ bañ, moom Sitor Ndour.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Leneen ci wàllum xibaar di li ñuy xaar ci réew mi ka doon tam ci réew jullit yëpp, muy Aïd el Fitr wala Korité. Sénégal naka tey ji ci guddi ci bu 7 waxtu jotee ci la commission bi di daje ci ngir nag saytu weer wi. Buñ ko gisee kon Korité suba lay doon, buñ ko gisul gannaaw suba ci samedi ji lay doon. Geneen kuréel gi di Coordination des musulmans du Sénégal, ñoom tamit daañu amal seen séntu nag tey ji ci guddi. Ñu fàttali ne mbootaay gi am ba ñi nga xam te ne am xam-xam ci wàllum weer di ASPA, Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie, ñoom xamle woon ne ni ci communiqué bu ñu génne démb ne weer wi kay bët du ko mën a gis nag tey jii ci alxamis ji. Korite gi ak waajal gi fële ca diwaanu Potou ñu koy waajal, njëgu nag pombiteer ak soble nekk na njëg loo xam te ne daal lu yomb la. Ñu jaaykat yi nag di dem foofu jënd jaayaat, di loo xam te ne nag par yenn saa yi moom mooy tax da nga xam te ne ñii di jaaykat yi nekk ci tool yi daañu ci mën a génn far si asut. Reportage foofa ca Potou, Nafissatou Ndiaye.
Daanaka ay daje yu bëri waxtaan ginnaaw ay jafe.
Nafissatou Ndiaye la ñu àndal kon jëm ci wàllum njaayum soble foofu la ca Potou, di béréb boo xamante ne ràññeeku na lool ci soble. Jamono ji nag ñi ci yëngu seeni mbir yi dox bu baax a baax Korité gi ñu dëgmal. Nafissatou Ndiaye lañ ci àndal.
Centre regroupage bu Potou xumb loolu la def.
Mor accéléré.
Camion yi daal di gaare, ñii di dugg, ñii di génn. Baykat yi ak seeni kiliyaan toog di waxtaan. Ibrahima Ka moom baykat la, mi ngi ñuy xamal ni marché bi mel jamono ji.
Doxul normal ni mu war a doxee, mais ñu ngi fi gis tamit ay nit ñu jógee fu nekk ci biir Sénégal, parce que yu fi nekk tamit ay baan baan ñoo ko fi indi yoo xamante ne si ñu ngi jógee Ziguinchor, ñu ngi jógee Kaolack, Dakar, ñu ngi jógee Saint-Louis pour mën a ñëw jënd, parce que li fi gën a bëri mooy fii la ñuy jëndi en gros. Par camion lañ fi chargé, par tonnage la ñuy jaay. Aussi dañ jaay un sac de lait, sac de 25 kilos, prix bi mu ngi jar sac 7500 ba 7000. Pomme de terre ak soble soriyoowul, ñoo bokk prix.
Mamadou Faye war a toll ci 30 at, moom it lii la jàpp.
Soble beeg pomme de terre bi moom, wax dëgg Yàlla, tarkala, macha Allah, parce que seerul seer googu day jar 7500 soble bi, pomme de terre bi 7500. Wax dëgg Yàlla, fu mu ne nii moom prix yi moom tarkala, ndax daanaka ñëpp gis nañ ci seen bopp.
Soxna sii di Adja Gueye day jënd di jaayaat, mu ñëwoon dugg si ci parc bile, gis na ni njëgu soble seeg pombiteer bi yomb na lool.
Prix changé wul moom ci ñun, ndax li doon jaay bi danay jaay 1500 danay jaay. Pomme de terre moo xaw a yokku nag, 1400 doon jaay te yaay nag 1500. Prix moom wax dëgg Yàlla, soble moom yokkul bu baax moom.
Babacar Faye moom ab commerçant la, daanaka giseewul noonu, ndaxte jàpp na ni njëg yi dafa seer lool.
Ah, prix bi moom yombul moom. Soble daan na fi jar ay 4000, léegi bu demee bay jar ay 7000, 6000 kay yombul.
Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Ka, njëg yi war nañ koo xoolaat ngir ñu mën cee génn.
Li ñu fere ci tool yi dafa xaw bari par rapport ak li ñuy jaay ci marché bi, donc gis nañ kilo bi waroon naa gën a yéeg foofu noonu. Loolu nag liñ ci nam wax mooy fexe ba ñu gën a organiser waat secteur bi.
Jafe-jafe yu baykat yi di dund jamono ji bëri na lool, ba tax sax ñuy sàkku ngir ñu saafara leen, rawatina Lu jëm ci wàllu financement yi ba seen liggéey mën a gën a ñoŋ. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Ci korite gi, ñii di waa Croix Rouge di jàppale njaboot yi nga xam te ne seen loxo jotul seen gannaaw ca diwaanu Mbacké. Ay ndimbal leen jox ci wàllum dund ngir nag taxawu leen, jàppale leen ci feet gi. Papa Balla Gueye.
Weeru koor di weeru dimbalante, jàppalante goo xamante ne nag ci wàllum social fës na lool gannaaw ay séddaleem ndogu wala sax yeneen ci département bu Mbacké. Croix Rouge, gannaaw ba muy taxawu askan wi ci seen wàllum wér-gu-yaram, tey ji taxaw nañu tem ngir dugal seen loxo ci wàllum social. Fatou Mbodj moom moo nekk ki topp ci njiital commission sociale bu Croix Rouge bu Mbacké.
Dañuy faral di jël maanaam benn enveloppe def ci ab askom, maanaam loo xamante ne ni bu ñu yeggee ci bisu korité ba dina la mën a defaral sa korité mbaa la nga cay dolli du bari. Ku ko xam-xam ne soxla nañ ndimbal lool, ñun ñooy dajale li ñu am di ko joxe muy suñu tuut. Bu ñu gisee ku ñu dimbali day gën a neex, soxla nañ ndimbal lool. Appel bi ñuy lancé mooy comme ni ñu ko defee woon keroog rek ci 8 mars bi, mooy que ni soxla nañu siège trop, bu ñu ko mënee am bëgg nañu ko, bëgg nañu aussi ambulance.
Juróom-ñaareelu édition goo xamante ne gu ñu mel ñu ngi koy def, lu tolloog 30 ci ay ñoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw jot nañ leen cee boole, suñu sukkandikoo ci secrétaire général bu Croix Rouge bu Mbacké di Mamadou Diop.
Tàmbali nañ ci 20 nañ ci 25, ñoo ngi ci 30, am nañ mébét di dem a dem ba incha Allah rabbi salle bi kenn du fi xaj. Ah, ku dégg nag lim bi da nga naan mais 30 nit, waaye jàppal ne 30 yooyu ab lim la boo xam ne dañ koo tibb ak ku ci nekk la nga am ci sa enveloppe.
Ndimbal yoo xamante ne ñëw na ci waxtu woo xamante ne moom la ñu ko soxla, suñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne tey jii jot nañ ci ndimbal yooyu lee.
Tabaarkàlla, seen taxawaay rafet na, ñu ngi dimbali doomu aadama te kenn yëgul. Yàlla na ndimbal gën a yokk seen loxo.
Voilà, comme nii Croix-Rouge si defee comme ça, yooyu doon nga xamante ne ni dina am solo lool ngir ñu mën a ànd ak ñoom liggéey bi, ndax suñ borom bi mu defee ko man ba pare def na koo xamante ni.
Service départementaux yu action sociale yi ñu daal leen di boole ci tànneef bi. Ousmane Mbengue mi nga xam ne moom mooy directeur centre promotion et réinsertion bu Mbacké muy xam ne loolee dina tax ñu gën a mën a saytu, waaye tamit xam ñan la seen loxo jotul seen ginnaaw ci biir dëkk bi.
Parce que day tax action yi ñu mën koo évaluer, mën koo juger, mën a xam indicateurs yi fan ak fan lañ ci laal pour mu gën a jëm ci kanam.
Mbirum social goo xamante ne bari na lool ci dëkk bi ci jamonoy koor, ñi nga xamante ne nag ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw ñi ngi dellu di ñaax borom daraja yi ñu daal di mën a wëyal lu ni mel, su ko defee ñàkk daal di jógee ci gox bi léegi. Papa Balla Gaye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gaye dem ba Kër Moussa, diwaanu Thiès. Foofu nag askan wi nga xam te ne terre bi daf leen laaloon di ñaareelu pàcc terre bi, ndimbal nag laa ñu leen ko jox nañ leen ko, di loo xam te ne nag yàggoon nañ ko laaj, ñu ngi doon laaj kon seen i ndàmpaay yi jox nañ leen ko. Kon ci geneen wàll tamit ñi di waa AIBD, aéroport international Blaise Diagne bu Diass, daal di defaraat dëkk yi nga xam te ne moo wër aéroport ba te ñu yëkkati woon leen. Cheikh Anta Diop.
Daanaka ay daje yu bëri waxtaan ginnaaw ay jafe-jafe ñu gindiku dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo wër aéroport international Blaise Diagne, te it saxaar gi teer bi war a jaar ci dëkk yu bëri ñu am ñun ci yëkkati woon. Maire Kër Moussa bi du Momar Ciss nee na ñi nga xamante ne dañ leen waroon jox ndàmpaay jot nañu ko jamono yi.
Waaw, je pense que impacté yi tey, mais mën nañu wax ne à plus de 80 % réglé nañ. Ñu ngi aussi def yeneen recensement pour que yi nga xam ne war nañ ko régler ñu mun ko régler et définitivement, et pour bientôt incha Allah on va éponger li nga xamante ne nekkoon na fi ci ay impacté yoo xam ne war nañ leen fay te fayaguñ leen.
Maire bi nag yokku si ne jamono yi gis nañ ne am na ay lotissement yoo xamante ni ñu ngi koy def ci village yu bëri, dëkk yi nga xamante ni ñoo wër aéroport bi, ñu fas yéene faa tabax ay infrastructure yu bëri. Nee na nguur gi ne taxaw na temm de ngir def ci ay projet yoo xamante ne Kër Moussa daanaka ville bu yees tàq lay doon.
La commune est composée de 36.
Xam nga Kër Moussa 36 dëkk ñoo fi nekk di ay village. Ñu gis ne ci zone sud bi fa la terre bi nekk, aéroport bi, autoroute bi. Moo tax ñi ngi def ay restructuration, di def ay lotissement ci village yooyu yëpp, ànd ceeg service technique de l'État. Ci ay at yu néew di ngeen gis ne Kër Moussa ak li wër aéroport bi yëpp benn ville moderne moo fi nekk.
Une ville moderne.
Di ay kàddu yoo xamante ne ñu ngi ko yëkkati woon nag ci bëccëg bi nga xamante ne moom la ñu taamu di bëccëg ak ndimbalante, jëmale ko nag ci jullit yi ak chrétien yi nga xamante ni ñu ngi dëkk fii ci Kër Moussa. Ñu bëri jox nañ leen ay ndimbal lu jëm ci wàllu dund. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Dañuy daaneel ak lakk bu am ca diwaanu Kédougou, ca quartier bi di Febela nekk ca Mantanko. Tey ci suba la woon. Nee na nag lu ëpp 200 ci néegu ñax ñu koy woy foofu ñafa daal dañuy lakk ba jeex. Yàq yàqu-yàqu yi kon ay millions yu bëri la. Gendarmerie bu Mako sax ubbi na enquête ci lakk googu.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Soudan lañ koy tàmbalee ak jàmmarloo ya fay wëy ba léegi, tax sax ba askan wa tàmbali di daw di génn réew.
Ay tiir yu tar la ñu dégg foofu ci Xartum tey ci suba. Combat yi nag di wéy, lu ëpp 200 nit ñu faat leen ci diirug 6 fan kot. Ana Rocha.
Samedi ji weesu ak léegi, ñi dëkkee diwaanu Xartum amuñu jàmm, ñu ngi ci fitna ndax 6 fan a ngi nii l'armée bu Soudan mu ngi songu bërëb yi nga xam ne fa la force armée soudanaise yi nekk. Daanaka léegi sax ñu ngi leen di jàpp ay rebelle, maanaam ay way fippu. Paramilitaire bi ñoom itam di tontu ak i canon anti-aérien, bu ñu sukkandikoo ci correspondant journal Le Monde ca Khartoum. Loolee waral kon askan wi tàmbalee daw diwaan ba. Gulet sax nag ñu gis li ni mel foofee ca Khartoum. FSR yi daal dinañ wax ne taxawal nañ benn numéro d'urgence ngir ñu mën a évacuer civil yi nga xam ne ñoon ñoo nekk ci jafe-jafe. Te terewul nag seeni soldat ñu ngi wéy di yàq yenn ci kër yi, di teg loxo ñenn ci askan wi, di jëfandikoo itam seeni kër def ko ay centre d'opération. Fitna bi bu mu tàmbalee ak léegi, lu jege 300 nit ñoo ci ñàkk seen bakken ci jàppante yi am diggante ñi fare ak ñaari généraux yi xeex. Waaye Organisation mondiale de la santé di yokk si ne lu ëpp 3000 ci ay nit jëlee nañ gaañu gaañu ci jàppante yooyu la. Muy xamle ni itam ci 69 hôpitaux yi nekk ci biir Xartum, lu tolloog 39 ci ñoom kenn mënu leen utiliser ndax courant amu fa, matériel amu fa, naka noonu nit ñi mën a faj blessé yi.
Lu toll ci 300 soldaaru Soudan ak 20 ñoo daw xeexoo yooyu, jaar ci frontière bi dimanche gi ñu weesu, dem nag ca Tchad, dem jébal seeni bopp l'armée bu Tchad. Loolee ki ko xamle moo di ministre bu Tchad bi yor lépp lu jëm ci wàllum défense. Ci ab conférence de presse la xamle moom général Daoud Yaya Ibrahim ne ay gendarme lañ, policier, naka noonu militaire, dañoo tiit ñi nga xamante ne ñoo di paramilitaires yi faat leen.
Jamono jooju, Georges, geneen ko cong Faati ba kenn ci réewum Burkina Faso.
Gën kaa tuuti 30 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Ay supplétif civil yu armée ba ñoo ca gën bëri nag. Ci ay sources yi nga xamante ne AFP am na ko, ñu ne jihadiste yooye ñaari diwaan, ñaari dëkk la ñu ciblé woon ci centre est bu Burkina. Koumba Sandiane Faye.
Ay nit yuy cong ñu jàpp leen ay terroriste, ñoom nag ñooy amal ab attaque ci localité bu Zekeke, doon ab village bu nekk ci Pintu, jege frontière bu Togo ak Ghana, foofee ca Burkina Faso. Ñu wax ne bilan bi toll na ci 16 volontaire pour la défense de la patrie, ñu duppe leen ay VTP, supplétif de l'armée, maanaam ñuy ñëw di jàppale armée bi. Naka noonu ñeenti nit yoo xamante ne ay civil lañ, faat nañ leen. Ñeneen ñu ci ëpp nag ba ngeen ni gisuñu leen. Jàpp nañ ne sax bilan bi dina gën a diis. Ñu wax ne it lu ëpp 10 terroriste ñoom faat nañ leen gannaaw ba armée bi feyoo. Noonu ab bilan officiel xamle. Boo moywul lu mu tuuti tuuti ñeent supplétif ñoom faat nañ leen ci goxub Yurgun gi gannaaw ba ñaar lépp accrochage amee diggante ñooñee ak terroriste yi. Àllarba gi ay téeméeri nit daal dinañoo manifester ca bitu. Li ñuy laaj nag moom mooy kaaraange gu doy ngir population bi, nañ leen tegal ay takk der yoo xamante ne nañ leen mën a wattu. VDP yi nag bañ leen tegeek léegi ca décembre 2019, ñoom dañ leen di faral di cong, di leen faat diggante samedi ak dimanche. 32 VDP, 10 soldat ñàkk nañ seen bakkan ci ñaari cong yi amoon. Burkina Faso dund ñaari coup d'état 2022 ak léegi. Violence yi tax na ba lu ëpp 10,000 bakkan rot, moo xam ay civil wala ay militaire, bu ñu sukkandikoo ci ONG. Naka noonu lu jege 2 million jóge ci yi gox dem ci yeneen, doon ay déplacé.
Ca Tunisie moom, njiital parti bi di Ennahda yóbbu nañ ko kaso démb. Rached Ghannouchi lay wuyoo, moom la ñu placé sous mandat de dépôt altine gannaaw ay kaddu yi nga xamante ne yëkki woon na ko ne Tunisie boo moyut guerre civile moo fay am bu fekkee ne yenn parti de gauche ak parti yi nga xamante ne islam politique li la ñu yëngu ni ki Ennahda, bu ñu leen bëggee gàntal foofu ca Tunisie. Ca Yémen moom, gën kaa tuuti 99 nit ñoo ñàkk seeni bakkan, lu ëpp 100 jële ci ay gaañu gaañu ci ay buuxante yi am ca Sana di capitale ba nga xamante ne rebelle ñoo ko téye jamono ji. Chiffre yooye RFI moo ko joxle, waaye waa Voice of America ne 85 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ñi ca jële ay gaañu gaañu ñu ngi toll ci 322. Ci ab séddale jàppale koppar nag la loolee amee ci quartier bi di Babel Yémen. Ñi organisé woon li ni mel teg nañu leen loxo. Ca guerre ba ca Ukraine la ñuy jeexale ak secrétaire général bu OTAN ma nga tey gi ni ca Kiev, mu di bu njëkk nag di kii di Jens Stoltenberg di dem.
Ci capitale bu Ukraine bi guerre bi dooree ba léegi ëpp na at.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne Thiane. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy dooree, CAN U17, Sénégal nekk ci wàccaayu mujj yi.
Yëf yi nag danañ ko daal di amal ci Algérie 29 ci weeru avril jàpp 19 ci weeru mai, di Coupe d'Afrique bi nga xam dañ ko jagleel lii di équipe nationale cadette yi. Sénégal nag wàccaay gi ni ki démb jotoon na am sax jongante xaritu diggante cadet yooyu le ak U20 yi nga xam ñoom ñoo gagné woon lii di Coupe d'Afrique des Nations junior. Ñoom nag di cadet yi dañ leen mujj daan 2 bal ci dara, waaye ci taxawaay bi ki nga xam te moo leen di tàggat di Serigne Saliou Dia mu ngi daal di kon bokk rafetlu, ñu déglu ko.
Ñu on n'est pas des U20, on n'est pas des U23. Li am solo mooy encore une fois li ñuy def en place, te je pense dans le match ku gis xam ne match bi que ni xale yi vraiment nekk ci mi ngi direction boo xam ni s'il y a plus d'équilibre sur le plan défensif, si ñoo perd moins de ballon suñu zone, defe naa mën nañ créer n'importe quelle équipe. Et comme ni ma ko waxee, je pense du ñu am pression, c'est ça qu'on le dit, nañu dem compétition, jël match benn benn par match, parce que xale yi moom je pense li ñu jiw mooy ëpp solo que lan la ñuy récolter. Et même si que vraiment bëgg nañ topp ci gars yi, bëgg nañ aussi gagner comme tout le monde, mais il faut ñu def ko étape par étape, parce que c'est des enfants yoo xam ne ñu ngi soog màgg, ñu ngi soog commencer compétir. Il faut que ñu mel dans cette direction, voilà, de compétiteur, parce que boo xoolee match bi tey vraiment il y a un problème de gestion des émotions, comme on dit. Commencé nañ face à des U20, naturellement soit tu es stressé, voilà, soit tu le surpasses quand tu as beaucoup d'expérience, ou soit tu glisses. Et je pense dañu glisser en 15 minutes et là maintenant on a pu rectifier ba boo xoolee deuxième mi-temps c'était 0-0. Donc ça veut dire que nous peut-être on a possibilité dugal benn, donc ça veut dire qu'on est dans la bonne direction. Maintenant il va falloir ñu rectifier ci dernière phase bi.
Coupe d'Afrique cadet yooyu la ñu koy amal ci Algérie. Sénégal nag ma nga ci wax poule Algérie mi ko daal di organiser, Congo ak ñii di waa Somalie, El Hadj.
Football ba léegi, waaye ca Tugal, gannaaw Ligue des champions, tey Ligue Europa moo ay.
Ligue Europa ñoom itam ñi ngi amal seen quart de finale retour ci bu 19h jotee. AS Rome dana tas ñii di waa Feyenoord Rotterdam. Ca match aller ba nag waa Hollande yi di waa Feyenoord ñoom ñoo ci daal di amoon ndam 1 bal ci dara. Diggante FC Séville ak ñii di waa Manchester United, ñoom itam dañu daal di football ni ki tey ji. Match aller bi 2-2 lañ daal di def foofu la ci Old Trafford. Sporting Portugal moom Juventus de Turin moo ko fekkoon ci dëkkam, ci match aller ba daal di ko daan 1 bal ci dara. Tey ji nag ci ngoon kon bokk Juventus moo koy fekki. Kon bokk Juventus ci match aller bi moom moo amoon ndam 1 bal ci dara ci dëkkam. US Saint-Gilloise di équipe bu Belgique moom moo di mbetteel ci bile quart de finale. Moom diggam ak Leverkusen lay daal di doon, di doomu Allemagne. Ci match aller bi ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, un but partout. Noonu itam ci lu jëm ci wàllu Ligue des champions, di affiche demi-finale yi dal nañ ko xam. Benn bi diggante Real Madrid di équipe championne en titre ak Manchester City lay dal doon, di sax mu bokkoon na ci affiche lii di demi-finale ñu doon amal daaw ci wàllu Ligue des champions. Geneen demi-finale bi nag ñaari équipe bu Italie bokk itam dëkk, moo di Milan AC ak ñii di waa Inter Milan.
Dañuy wax léegi wàllum handball ak Challenge Trophy. Suñu gaynde jigéen ñi ndaw ñi daal di nag am ndam ci seen match bu njëkk ci tournoi Bamako.
Voilà, mi ngi nii sax jamono yi ñuy wax ak yéen, El Hadj, ci googule tournoi ñu ngi ci mi-temps bi. Sénégal nag moom moo mëne ñii di waa Sierra Leone 28 à 18. Bu ko amee ndam buy mooy doon kon bokk ñaareelu ndamam ci gile tournoi, ndax démb ci ndorteel gi ñoom suñu moins de 18 ans yi jotoon nañu am ndam seen digg ak ñii di waa Maroc 28 à 18, ba kii di seen entraîneur di Chérif Tall mi ngi ko doon rafetlu, ñu déglu ko.
Suñu tournoi bi donc dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Donc comme que dafa nekkoon équipe boo xam ne équipe bu bees la, équipe bu bees la, donc ay xale yu bees, donc ci kenn rek moo ci amoon expérience pour jouer tournoi bu officiel, muy Ndeye Daba, moom mi demoon Macédoine ak ñun. Donc mais le reste yëpp c'est des ay novices lañu woon. Moo tax ci premier mi-temps bi dañuy yéex a dugg ci match bi, dañuy yéex a dugg ci match bi, xawoon crispé, mais après ci loolu fexe nañu ba dominer match bi, ba mener à la mi-temps. Mi-temps ñu mené 3 à 4 points. Mais en deuxième mi-temps bi ñu demee vestiaire, on la ñu remonté moral bi, waxtaan ak ñoom, gën leen sas, wax leen ñu def li ñuy joué, ñu bàyyi affaire crispé bi. Effectivement ñoom ñu comprendre message bi. Donc bu ñu duggee en deuxième mi-temps, yéegal, monter en puissance, donc dérouler seen match quoi, gagner seen duel yëpp vraiment.
Voilà, mi ngi noonu, kooku moo di Chérif Tall di entraîneur équipe nationale bu handball ci moins de 18 ans yi di cadet yi. Kooku le tournoi nag jigéen ñi la ñu ko daal di kon bokk jagleel. Ci lu jëm ci moins de 20 ans yi tamit, démb Sénégal ci ndorteel ki le tournoi jotoon na am ndam ci diggam ak Maroc 43 à 18, El Hadj.
Jaajëf, jeex na.
Ah, xanaa ñu enchaîné ak basket bi boo ma ko mayee.
Jotoo ci woon ngi ayca ayca ko bindul woon moo tax ayca ayca.
Koor gay def effet. Ki nga xamante moo di Pathé Keita, moom itam daal dina samp ndëndëm ni ki tey ji ci suba gi ngir daal di kon bokk ci candidat yu nar a xëccoo ngir jël lii di présidence Fédération sénégalaise bu basketball. Moom mi di président bu Guédiawaye Basketball Academy, gannaaw bu mu déposé candidature am, daal na yëkkati ay kàddu, jot na ko dénk sax ki nga xamante moo di Soda Thiam, ñu déglu ko.
Aaya ba daanu na. Mamadou Keita nag daal dinay déposé candidature am ngir poste bu président bu Fédération sénégalaise de basketball. Moom candidat bu Convergence pour le renouveau du basketball sénégalais di dellu si waat ca la waral mu déposé.
Tey maag samay naataango yu CRBS, ñoom ñu déposé pour comité directeur, man ma déposé pour président fédération, parce que acte bu comité électoral indépendant bi posé doy nañu, moo tax ñu ne dañuy déposé, parce que suñuy dossier pare woon na bu yàgg. Am na sax ñu nekk ci ñun suñuy soutien yoo xam ne déposé woon nañ avant, mais seen club nu mu demee moo tax. Donc dañoo ñëw déposé pour au moins wane ni lu nit ñi doon wax lu bari tamit amul. Y a eu dafa bari woon ay manipulation, ay ñii duñu def lii, ñii duñu def lii. Tey jii ñoo nañ déposé.
Président bu Guédiawaye Basket Academy amul benn xel ñaar ci lu jëm ci campagne am. Mamadou Keita xamal ñu ne ànd nag xel mu dal te wóolu na boppam.
Lu ñuy def man mënoon naa ko, mais man nekkuma ci loolu. Man ci dëgg laa nekk, nekkuma ci manipulation, loolu amul. Te ñoom lu mu waxoon Ziguinchor yëpp moo ko moom. Kii du président Bignona Basket Club Casamance ba mu daj, du ma wax mu newu ma wax, mais man xam naa, ñoom xam nañ. Guédiawaye aussi man xam naa, ñoom xam nañ. Du ma fi nekk kii lan la àndal, newuma ci loolu.
Candidat bu CRBS bi nag xamle na ni itam ni am na bu baax confiance ci comité bi ñu teg ngir mu amal assemblée générale élective bi le.
Jàpp naa ni balaa ñuy laal texte yi, danañ xool arrêté yi, danañ xool décret yi. Te bu ñu xoolee arrêté yi, bu ñu xoolee décret yi, yuuxu dina gis fuñ ko foogeewul. Mais lu may ñaan rek mooy na nit ñi fair play, parce que lu gën a am importance mooy jàmm am ci basket bi.
Mamadou Keita nag inspecteur principal du trésor la, nekkit manager sportif, nekkoon na fi capitaine bu équipe bu police, naka noonu capitaine bu équipe basket bu douane ak capitaine bu sélection nationale universitaire. Moom Mamadou Keita doonoon na itam commissaire bu FIBA Monde.
Soxna Soda Thiam, jàppaleen ni moom ak Babacar Ndiaye di président sortant bu Fédération sénégalaise basketball, ñoom kot sampagum seen ndënd ngir kon bokk daal di jongante ci 27 fan ci weer mai. Bés boobu la ñuy daal di amal lii di assemblée générale élective bu Fédération sénégalaise bu basketball. El Hadj.
Léegi jeex na kon, sëñ Cheikh.
Jeex na tàkk.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Ñu ak jàmm.
Jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci reportage yi ñu jagleel koor gi. Tey nag ñuy wax wàccaayu korite gi, rawatina si soxna yi, jigéen ñi, ku ci ne ak i fem ngir nag waajal fête bi. Tatouage ak pose ongle ak cils, lu ne la ñuy def ñoom jigéen ñi. Reportage Fatou Mbow ca Kaolack.
Korite bi maa ngay waaj. Waa xam ne jamono ji.
Yokk lii di taar ak lu mu munti jaral xale yi jigéen yi jamono ji. Moira di ab lycéenne fas yéenewul mooy benn yoon mbir mu ni mel ci feetum korité jile. Lum ci jublu mooy defar ba mu gën a rafet.
Def ba mu baax, def samay cils, def samay crayon, def samay ongle, def samay tatouage ene, def ba mu rafet daal. Man yooyu daf maa neex, man beauté artificielle laa.
Lu ci ëpp soxna yi dañuy faral di def make-up, tatouage, faux cils, waaye kii di Dukaar di ab gérante benn salon fare ca cœur de ville di xamle ne moom naturel la gën a taamu.
Tatouage moom jël nañ ko trop trop. Simple bi daal moo ma gënal. Naturel moo ma gënal.
Yankoba Camara di ab esthéticien fekk baax fii ci Kaolack, moom mi nag di xamle ne mu ngi yëngatu ci bile domaine 10 at a ngi nii. Muy xamle ne tendance bu yees la ci xale yu jigéen yi.
Fait plus de 10 ans xale yi jigéen ñi, wax dëgg Yàlla moom dañoo bëgg loolu moom, beauté artificielle bi moom, parce que loolu moom pour béggale rek, xam nga, dafa sa bopp, bëgg sa bopp rek, nekkul loo xam ne dafa ay daal.
Produit yu ñuy faral di jëfandikoo ngir amal li di tatouage ak yeneen dafay faral di indi ab loraange ci wàllum wérgu-yaram, tax ba bile esthéticien di sàkku ci ay xaritam ngir ñu bàyyi si xel.
Ah, produit yi dafa bëri façon, dafa am bu baax ak boo xam ne kiiwut. Nit liggéeyu lu baax mooy jaay boppam. En plus tamit sa produit bu fanaanee tuural nga defar beneen bu bees dafa nikk.
Jamono ji beauté artificielle, maanaam yokkit taar, mu ngi wéy di lëmbee mim réew, te lu ëpp ci xale yu jigéen yi dañ koy faral di def. Gis-gis yi daal di wutee loolu, waaye luñ ci jublu mooy yokk ba ñu gën a rafet ngir attirer gëtu nit yi. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro, Ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom mbambuli waral coow lu bari li ci réew mi fan yi di Idrissa Seck, moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi. La am keroog ci Conseil économique, social ak environnemental, di juróom-ñetti membre yu nekk ci bureau bi bokk ci APR taxawoon bloqué doxalinu kër ga. Li ci L'Observateur jànge moo di crise bu am ca kaw a kaw. Mi ngi ñuy jàngatalit institution yi ci réew mi ak ni ci politique bi ne lëjj. La am ca Conseil économique, social ak environnemental, Soleil national ni mu ko tudde moo di ay ñol-ñol yu am ci biir majorité bi. 12 membre yi nekk ci bureau ba, juróom-ñett ci ñoom ñoo fipp woon defa front ba bloqué woon doxinu kër ga. Ke jiite kër ga di Idrissa Seck, Soleil national nee nañu wax na ne saisir na njiitu réew mi Macky Sall ci li xew ca Conseil économique, social ak environnemental. Walf Quotidien bind na ak rébellion di ak fippu am na ca Conseil économique, social ak environnemental. Bés bi la journée ko ka fa jiite di Idrissa Seck moo perte contrôle bi, yëf yaa ngi koy bëgg a rëcc. Juróom-ñetti conseil yu bokk ci parti Macky Sall bi di parti APR ñoo bloqué réunion bi ñu convoqué woon. Ka convoqué woon réunion ba di président bu Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck. Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne ca Macky Sall fa la dem ngir di fa jàmbat li xew. Moussa Sarr, borom parti bi di Parel, ci xët mu njëkk journal lay fa mu fay wax ne moom gëmul ni Idrissa Seck gëm na li muy wax. Li mu ne candidat lay doon ci présidentielle 2024 yi, dafa yaakaar ne Idrissa Seck dafay caaxaan rek, ndax bu fekkee ne li mu wax lu mu gëm la, bu boobaa na ko leer ne xaarul la tey day sonal boppam rek, waaye du ko jural njariñ ci élection yi. Direct News nañu waa Parti démocratique Sénégal ñoo ko ci defal bu ko neex moom Idrissa Seck, ndax def na sortem waxal fa Abdoulaye Wade wax yu rëy te fort, te ba léegi amul kenn ko bokk ci Parti démocratique Sénégal ku ñu dégg mu génn tontu ko. Dañu ko soofantal carrément. Ki leen saf te ñor leen ñoom waa kër Abdoulaye Wade yi di Karim Wade, anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne ak bokkam ci élection présidentielle yu 2024 yi du yomb. Bindu na ci liste électorale yi naam, waaye ndax danañu valider inscription bi? Ndax article L29 bu code électoral bi moo ko nar a génnee ci course bi. Anki dina kay mi ko bind mi ngi laajit ndax article L29 bu code électoral bi dëppoo na ak constitution bi. Témoigné xëy dellu si ak ñun ca la xew ca Conseil économique, social ak environnemental. Front ba fa am, yéenekaay bi nee nañu Idrissa Seck mi ngi koy ñaawlu. Nee na doxalin wi du doxalinu nit kuy bàkkoo républicain. Nee na it sisir na ci njiit réew mi Macky Sall. Le Témoigné gis ne ci lu yàggatul dara président de la République Macky Sall dina jël ay dogal ci la xew ca Conseil économique, social ak environnemental. Ndaw yi Macky Sall yi di waa COJER, seen coordonnateur di Moussa Sow, Le Témoigné nee nañu li muy sàkku ci Idrissa Seck mooy mu démissionné, jël Conseil économique, social ak environnemental delloo ko Macky Sall mi ko ko dénkoon, bu dee dafa bëgg a jël yoonu boppam. Ndax li Babacar Justin Ndiaye waxoon rek moo fi am: boo nekkee ci régime da nga koy défendre ak rigueur wala nga buub say kaake dem sa yoon ak grandeur. Moussa Sow ne Idrissa Seck dafa violé sart yi tënk doxalinu Benno Bokk Yaakaar, kon nag xel xalaatul muy wéy di jiite institution bu mel ne Conseil économique ak social bi. Ak journal Tribune mi xëy bind ci xët mu njëkk ne boroom kër yi ñoo ngi jëm ci korité gu naratal ci ñoom. Njëg yu seere ci marché bi ak yenn commerçant yu saay-saay yi ñoo nar a yàq feetu korité bi. Lii Quotidien nañu du loole rek, ne bu weesoo njëg yi ni ñu seere ci marché bi, korité gi ak fi mu tombeel weer wi deewul dundul, loolee bokk na ci li nar a gasaxal korité gi. Sud Quotidien mu xëy gàddu legatam dugg ci marché bi di ñu wax jaba bi ak ni mu tëddee ci jamonoy korité gi. Mi ngi tàmbale ci ñaw yi xew ak piis yu ñu xewal ci korité ren gi. Ginaar yi mu dee poulet de chair yi ci marché bi te gisuñu ku leen waxaale, soble seek pombiteer bi ñu munta teggi gat, ba ci suukar su mokk seek ni mu jafee ci réew mi ba mel fi ne taw bu góor, lépp ngi ci yéenekaay bi. Groupe topp ka ak waa Nene Tuuti seen kaa jeexagul. L'Observateur mi ci xëy bind mi ngi ñuy xamal ne Umu Xayri ak compagnie démb lañ leen defeere woon tribunal, waaye jotuñu gisee ak àttekat bi, dañ leen a def retour parquet. Tey jii ci la ñuy xëy delluwaat tribunal. Ñaari administrateur de groupe ak ñetti partenaire de cas, L'Observateur ne nañu ñoom la ñu defeere woon démb. 34 plainte mi ngi tege ci seen kaw. Coro Diouf, ñu naan ko Coro Maxu Mandela, di journal ci Walf TV bi ci bokk, L'Observateur ne nañu ñoo ngi koy wutal ab liberté provisoire. Libération nañu moom xale bu jigéen bi di Coro Mandela dafa biir jamono ji. Démb ca tribunal ba jot na fa crise.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy wàllum yalwaanu taalibe yi ci Sénégal, sabab li di màggal gi ñuy màggal tey bés bi ñu jagleel taalibe yi fii ci sunum réew. Ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak Diégui Diop Fall. Diégui Diop Fall, directrice de la promotion des droits et de la protection des enfants. Madame Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou Diène, directrice de la promotion des droits et de la protection des enfants. Waaw, man mii la Diégui Diop Fall.
Jërëjëf, jërëjëf, wane nga sa bopp, jaajëf. Daañu antam ci waxtaan wi ak Mamadou Wane Mao, moom di sociologue, nekk tam coordonnateur plateforme pour la promotion des droits humains. Monsieur Wane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ndiogou, maa ngi lay delloo nuyoo bi te di nuyu aussi Madame la directrice.
Yow sax lay tàmbalee. Yéen da ngeen di yëngu lu bëri ci wàllum yalwaanu taalibe yi. Ñu gis ne Sénégal taalibe yi tey la wàllu gën a ay, ñu ngi ne xus ci mbedd yi, foo tourné gis leen suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ndax am ngeen xayma yu mujj jëm ci wàllum limu ko gune yi nekk ci mbedd yi di yalwaan fii ci réew mi?
Bon, maa ngi rafetlu d'abord ñu sargal xale taalibe yi ci bis bi tey 20 avril. Te maa ngi aussi rendre hommage nga xam ne ancien maire de Dakar Mamadou Diop ak Pathé bu Daara Malika, ñoom ñoo ko tàmbali woon avec UNICEF. Après gouvernement bi tamit jël ko def ko ne. Donc man lu ma mën a jàpp rek mooy foo dem Sénégal, amul benn dëkk nga xam ne mënoo fa gis ay xale yu yalwaan bari ci des taalibe lañu. Loolu mooy dëgg bi. Même soo amee yeneen xale yu yalwaan, naa ne jàpp ñi nga xam ne ñu ëpp 80 à 90 % benn daar yi la ñuy jógee.
Ndax am ngeen xayma ci wàllu woowu, seenuk lim?
Waaw, mais xam nga ci enquête bu mujj bu ñu def mooy enquête ba nga xam ne cartographie des daara dans la région de Dakar, cellule nationale de lutte contre la traite des enfants moo ko defoon bu ministère de la Justice. Donc ay chiffres officiels, mën nañu jàpp ne bis bu ñu xëyee depuis 2000 boobu temps kii 2014 la woon, 30 000 enfants, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof.
30 000.
Waaw, 30 000 xale taalibe yu jógee ci daara bi, waxuma ak ñeneen, bis bu nekk bu Yàlla sàkk ñu ci mbedd bi di yelwaan. Te
Bëri na, lim bi takku na, man ko lim bi takku na lool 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 sax.
Dakar dong laa wax de, te lu ma lay wax di 2014.
Ah, Dakar rek la, région de Dakar.
Waaw, Ndar ñëwul, Thiès ñëwul, Kaolack ñëwul ak yeneen yi. Te soo xoolee bu baax, xale yooyu am na ci ñi nga xam ne aussi ci sous région bi la ñuy jógee. Ñu ci bari nag ci yenn dëkk Sénégal la ñu jógee, ci intérieur bi. Ñi yelwaan Dakar, ñi dëkk Dakar bariwuñu. Ñi nga xam ne ñu ngi jógee ci yenn, nan la tudd, suñu yenn région yi ñoo ci gën a bari ak ñi nga xam ne ci sous région bi la ñuy jógee.
Mais lan moo waral ba ñëpp bàbbeeku ñëw Dakar di yalwaan fii nii, taalibe yi?
Non, bul fàtte nag Dakar mooy capitale économique, ah, capitale économique, capitale politique. Fii la yëpp concentré, ah, doole économie Sénégal yëpp fii la concentré. Te kooku ci cosaanu Dakar aussi moo doon capitale AOF. Bala ñu doon wax ay Abidjan, yooyu yëpp Dakar la woon. Fii moo doon capitale ñëpp Afrique de l'Ouest, Afrique de, nan la tudd, Afrique occidentale française. Xam nga nag turu colon la, turu colon yi la woon. Afrique dañ ko séddale woon français yi, benn bi nekk Afrique occidentale française, capitale bi di Dakar. Donc soo gisee ñu ñëw fii, xam nga jàng yi nu leen fi. Mënuñu wax fii la université islamique yi ëppee ak yooyu, ah, bien que daara yi am nay daara cosaan depuis 1901 ñu ngi ci Dakar. Mais en fait lu leen fi indi mooy dans lu tudd que Dakar économiquement dafa rentable. Donc aumône bi, sarax bi, capital la en espèces et surtout en espèces, en argent.
Ñu saraxe xaalis. Fi la gën a fi la mbir yi gën a duune quoi, Dakar.
Voilà, donc offre bi fii la ëppee.
Nañ ñëwaat ak yow Mamadou Wane, nañ ñëwaat yow wéyal waxtaan wi laata di ànd ak madame la directrice Diégui Diop Fall. Dégg nga ko moom Mamadou Wane Mao di nga wax ne si xayma yu amoon 2014 dafa wane woon ne 30 000 xale yi taalibe ñi ngi yelwaan fii ci région Dakar. Nguur gi xam ne am na matuwaay yu mu ci jëloon, amoon na sax programme bu ñu tëraloon ngir génne xale yi nekk ci mbedd yi. Tey jii fi ngeen ci toll, est-ce que am na effet bu ñu xoolee situation bi? Ndaxte tey jii ba léegi gune yi tey la wàllu gën a ay ñi ngi ci mbedd yi di yalwaan.
Waaw, maa ngi lay nuyu Serigne Ndiogou Diène, mi ngi jox wàccuwaayam kooku nga xamante ni sama nom ko kaawam Mamadou Wane, ma koy jox wàccuwaayam, di ko nuyu, di ko sargal, di wax c'est un doyen bu concerné tous les acteurs de la protection de l'enfant. Moom bu ñuy organiser, bu ñëwulee sax ñun dañuy daal di mujj ci.
Donc doyen, Yàlla na nga wér. Yaa wóor xaakaaba, comme ni ko pulaar yi di waxee, Yàlla bàyyi ko say at yu bëri mu fekkee ak tal. Ah, c'est un don de soi, la protection des enfants. Yàlla dogal na nag, man je ne suis pas un membre de l'écosystème. Décret moom fi teg président Macky Sall, mu nekk sama mission nag régalienne, ma di ko téye nag, nekk en tant que jigéen ak yaay. Li ma jaaxal mooy en matière de protection des données, en matière de protection des enfants, suñu xeex bu njëkk mooy avoir des données qui sont fiables, mooy ñu mën a xam ñaata xale moo nekk ci mbedd yi dans tout le Sénégal, au niveau de la région de Dakar ainsi que dans toutes les autres régions, même si la forte concentration est entre le département de Dakar et le département de Keur Massar. Waaye am na ay jéego yu ñu tegoon ba am un programme spécial bu gouvernement Sénégal teg, muy le programme de retrait et de réinsertion des enfants en situation de rue. Ñu jël ay xale ci temps Covid bi, génnee leen fi, yóbbu leen, delloo leen. Ñu ci ëpp ñu delloo Kaffrine lañ jóge woon. Buñ jógee loolu, am na opération de sécurisation des enfants et noyaux famille nigérienne, parce que li gën a graaw léegi ci phénomène nekkatul ay xale kese ñoom ñooy jóg dem di yalwaan. Léegi dafa nekk ay famille. Bu nekkee famille, ñun dans une certaine mesure dafa ñuy échappé wala dañ koy bokk ak la direction de la famille. Léegi yaay ngay gis mu jiital doomam, baay jiital doomam, mu nekk des noyaux de famille yoo xam dañ leen war a jël en charge. Booba génne nañu 1106 personnes, dont 631 enfants. Fi lañ xam ne am na lu ci làqatu. Ndax li ci làqatu moom.
Mais ci 30 000 tamit, ay mille ak yooyu noonu, booy wax mille tamit, loolu du dara de.
Ok, dara la. 1106 nit yoo xamante ni ci benn ngoon nga leen dajale, parce que nekkul loo xamante ne da ngay wër ñëw seet ko, après ñëw dajale benn coup ñu topp la, parce que ay mag yi jëm lañ, am ay droit, ba pare am loo xamante ne daf leen muur. Li leen muur te kiiraayal leen mooy dañoo bokk espace CEDEAO, ñu am droit et de venir fii ci biir Sénégal. Waaye il faut ñu xamante ne ñu xam bu fekkee délit am na, mooy est-ce que une infraction a été commise. Et infraction bi nan lañ koy mën a xamee? Mooy ndagam mendicité am na. Te mendicité, ni ko droit définir, mooy dafay nekk tu tires profit, nga xam ne da ngay embaucher nit ki wala nga entraîner ko wala nga détourner une personne en vue de la livrer à la mendicité ou d'exercer sur elle une pression. Mooy par exemple boo wàccee da nga may indil 1000 wala 200 wala 300.
Mooy ni sëriñ yi ci defee ak seen i taalibe.
Voilà, mais du ma wax sëriñ si kese, parce que ñun, comme li ma la doon wax, li ma la expliqué léegi, famille nigérienne yi, am na ñoo xamante ne ñu jóge ci yeneen état yi ak ñu jóge ci ñi nga xamante ni dañ ñoo wër, parce que nag ceinture de guerre dafa wër Sénégal. Ñooñu du sëriñ si kese ñoo koy def, dañuy def seen cotisation, bokk seen ay natt, bay jënd seen ay billets màkk, te duñu ay nit yu pauvre. Mais am na sëriñ tam yoo xamante ne ñoo koy def, mais ñooñu du ma leen tuddee sëriñ, dama leen di tuddee ay imposteur. Ndax Yàlla te Yàlla am ja amul lu gën nit. Yàlla nee na nit mooy xalifatullaahi fil ardi, ci suuf. Nit est-ce que dafa yeewu rek mën am 50 ans? Nit est-ce que dafa yeewu rek am 20 ans? Te bu neexoon suñu borom mu def ko. Waaye Yàlla dafa def nit di jaar ci xaleel. Yàlla jël yërmande def ko ci xaleel, ba pare ñu ne xale moo gën a jege nit. Kon képp koo xamante ne da nga ne yow sëriñ nga, kon da ngay jël xale jox ko worma, toppatoo ko. Kon man ñooñu du ma leen tuddee sëriñ, dama leen tuddee des imposteurs. Ndax xale boo ko nee boo wàccee, boo ma indiwul 1000, indiloo ma 200, indiloo ma 400, dinaa la dóor, mbaa nga yeew ko, mbaa nga jël chaîne def ko. Pourtant bu doon ko jur sa biir doo ko def.
Nañ ñëwaat ak yow.
Da koy teg daan. Am na amende emprisonnement de 2 à 5 ans, te am na ñu ko fi def.
Ah, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi.
Am na amende de 500 000 à 2 millions.
Nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi laataa dañuy jeexal ak monsieur Wane. Monsieur Wane, nguur gi gis nañ ne am na ay pexe, waxoon nañ sax daara yi daañu leen jàppale, xam luy daara, lu dul daara, waaye tamit wàllum xale yi ñu daal di leen di aar. Dafa mel ni stratégie nationale sax waxoon nañ ko fi, stratégie nationale pour la protection de l'enfant, mais dafa mel ni yooyu yëpp ci discours rek la yem, wante wàllum jëf nguur gi dese na lu bëree bëri, jëf jeeg wax ji wute na.
Waaw, mais man d'abord maa ngi vraiment nuyu directrice bi, comme ni ko waxee, engagement am vraiment kooku man mënuma ci douter. Léegi xam nga gouvernement continuité de l'État la. Tàmbaliwul ci gouvernement bi, mu ngi tàmbali depuis, mun naa ko jàpp Senghor, président Senghor. Après affaire bi ñëw na ci président na la tudd Abdou Diouf, ñëw na ci président Wade.
Monsieur Wane, ñu baral rek, waxtu wi ñuy tànc.
Waaw.
Acca, ñu baral tuuti.
Wax ne rek xam nga continuité de l'État la. Continuité de l'État. Et bon, ci stratégie yooyu maa ngi na la tudd rafetlu ko moom, stratégie nationale de protection de l'enfant. Parce que amul, xam nga ci domaine lu protection de l'enfant dafa bari ay acteurs. Rôle état aussi mooy mu assurer la coordination, mu coordonner intervention yi. Te intervention yi mënoo ko coordonner sans nga am benn politique. Donc kooku moom nu koy rafetlu, mu am stratégie nationale qui a été adoptée depuis 2013. Donc loolu mun nañ ko jàpp.
Initiative aussi, il faut par exemple retrait bi, stratégie ba nga xam ne man ñun ñu ngi ñaan ñu maintenir ko. Bon, parce que aussi mënuñu nangu kooku état bi, ñu nangu état bi di bàyyi xale yi taxawu ci mbedd bi. Mbedd du yar. Mbedd mënul nekk socialisation. Et puis mënuñu suñu askan bi, mënuñu nangu tey Sénégal xale yi gën a tumuranke, xale yi ñu leen di noot, teg leen ay buum yi nga xam ne véritablement ñëpp a ngi toog rek di wax ne bon, y a pas de solution. Si solution bi ñun ñëpp la. Solution bi société bi la.
Question de volonté la rek, man ko question de volonté moo am solo.
Volonté politique. Voilà. D'accord naa ak yow. Parce que man, état bi warul reculer. Warul reculer parce que problème de société su amee dana am ña nga xam ne foo jaar ni jóg. Donc lu ñu ñaan état bi na nekk ferme. Ferme.
Voilà.
Madame la directrice wax na tout à l'heure loi bi. Bon, nit ñi aussi, nga may ma rek, Ndiogou.
Waxtu wee ñu
May ñaan nit ñi aussi, même suñuy saraxe, nañ ko organiser neneen. Parce que aussi tant que ay affaire bi loo jóg rek nga dee da ngay sarax, yelwaan bi du fi jógee.
Kon daal gis ne gars yi dañu war a bàyyi di saraxe.
Non, waxuma nu bàyyi saraxe, mais nañu organiser saraxe bi. Te sarax bi bu mu tumurankeel xale.
Jërëjëf Mamadou Wane Mawo, ñi koy sant koy gërëm. Daaneel ak Jéggi Diop Fall direct, madame la directrice. Moom wàllum volonté politique bi lu bëri ñu moom loolu moo des, ndaxte gis nañ ne nguur gi parfois day am initiative, waaye pour mu doxal ko dafay jafe, ndaxte parfois sëriñ daara yi sax gisoon nañ leen benn instant ñu jugoon ne nguur gi dafay xeex daara yi biñ fi commencé di génn xale yi ci mbedd mi. Volonté boobu, lan moo tax ba nguur gi di ci dem ba mu jeex comme ça ñu régler problème bi?
Merci beaucoup, Ndiogou. Waaye man dinaa mere sama tonton Pape Mao, sëñ Mao, parce que maa ngi doon xalaat nag mu mettre en exergue surtout la volonté politique qu'on a d'éradiquer ce fléau. Parce que nag ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk ay waajur, et au-delà de ñu nekk ay waajur, ñu nekk nag ay ndongo yoo xam ne président Macky Sall daf ñu yónni. Président Macky Sall yónni ñu par rapport à une vision, mu teg un programme de retrait et de réinsertion.
Soxna si, mën ngaa bañ a politique yow tam, waxal rek ci li la laaj.
Non, du politique. Ah, politique mu métier, parce que l'administration, c'est quoi? On choisit une personne qui traduit une vision ni man bii yëg-yëg laa am ci ay xale. Xale yi nga xamante ne dañoo nekk des enfants sénégalais de 0 à 18 ans. Ñu définir c'est ça l'enfant, ñu d'accord ko mu nekk ci code de la famille. Ñu ne ni lii mooy xale. Xale yooyu lan la ñu bëgg ci ñoom? Ñu teg un programme, ñu ni dañ def un programme de retrait et de réinsertion des enfants, jël un budget de 195 millions par exemple teg ko ci. Ñu ne xale yooyu dañu leen di génnee ci mbedd. Waaye Njóogu, nañu waxante.
Mais bu fekkee ne tey jii la waa xale yi gën a bëri ci mbedd mi, mooy liñ doon séntu amuñu ko. Xale yaa ngi ci mbedd mi bëri fa tey
jii. Mel ni waaw, may ma, dafa mel ni nga taxaw nga ni pauvreté boobu ba tey ñu ngi koy xeex, est-ce que jeex na? Wala l'emploi des jeunes ñu ngi koy xeex, est-ce que tax na benn jigéen jeune liggéeyatul? Wala nga ni fonction publique, est-ce que état mën na jël ñëpp ñu nekk fonctionnaire? Wala ndox, xoola, à un moment am na quartier yu amul woon ndox ci Dakar, te pourtant les quartiers yu bëri am na te des na. Loolu la. Mais dama bëgg nga ma wax nga xam une volonté politique suñ koy wax mooy est-ce que jël nañu les moyens nécessaires, wala bëgg nañu bëgg-bëgg boo xamante ne jël nañu xale yi pour génne leen ci biti? Dama naan la waaw, waaye matewul. Lii mooy sama wax, mooy matewul, mooy nag il faut ñu dolliwaat kattan gi, il faut ñu dolliwaat alal gi, mais il faut ñu dolliwaat yëg bi, parce que ki toog ci kaw yónni ñun ñi en tant que ay ndongokat, lim ñu wax leer na nañu. Dañuy def maraudage. Soo defee maraudage ba pare, mënoo def un retrait massif. Boo defee maraudage boo paree, da ngay retirer xale bi ci rue bi. Boo ko retiré, dafay am foo koy dugal. C'est des centres. Boo ko dugalee, sang ba mu set ci saa si, faj ba pare, jox ko kit vestimentaire, jox ko kit alimentaire ba pare, identifier ko.
Jërëjëf madame Fall. Waxtu wi ñu dab, waaw, waxtu wee ñu dab de, ñu jéggal, waxtu wee ñu dab rek, xam naa dañuy wéyal waxtaan wi après. Waaw.
Je lance un appel.
Ci lu gaaw rek, waaw.
Au daara. Sëriñ daara ñi xam ne xam nañ Yàlla, nañu téye xale yi. Je lance un appel aux familles. La famille est la première cellule d'éducation d'un enfant. L'État est appelé à instruire mais pas à éduquer. Nañu yar, nañu téye, nañu yiir suñuy doom, ndax mooy suñu avenir u dëkk.
Jërëjëf madame Fall, Diégui Diop Fall, directrice de la promotion.